الله الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري. يوخذ من شجرة مباركة. Gis nga bu yomal xiyaamee Cheikh, ndeysaan ndeysaan, bu Yàlla génne, xam nga day génn, xam nga melaw lan la yor, mel xale bu góor bu xet pecc. Ku mu jub nga la ndax xam nga ko, nga ne xaw ma la du yow. Kawkab durri yuuxadu min shajaratin mubaarakatin laa sharqiyya wala garbiya, foo dem fekk ko. Yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun. Man nag moom rek lay wax, ndax man nii loolu gaa yi nuurun ala nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaala linnaas wallaahu bi kulli shay'in aliim. Fa laa ilaaha illallah. الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. قل لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقل لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال La ilaha illallah. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام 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 هي حتى مطلع الفجر. Kooku ki ñu wàcce Alquran ci moom moo di Cerno Mamadou. Loolu ñi fi toog ñépp moom la fi bàyyi. Fi bàyyi Xaadir Mamadou, fi bàyyi Tijaan Muhammad, fi bàyyi Murid bi yaa nekk doon Muhammad, fi bàyyi Laayeen bi Muhammad. Waaw, kon kooku Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahiim. Ma ñëw, ma ñëw, déglu leen ko, bu kenn lu ko baax rek laa soxla. Jaajëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala ashrafil anami wa alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin wa ala kulli man walahu bi imanin wa ihsan ila yawmi ddin. الإخوة السادة، الإخوة الكرام، السادة الإخوة الكرام، بإذن من شيخ يعد في هذا العصر شيخا للشيوخ أو أستاذا للأساتذة أو معلما للمعلمين. ذلكم الشيخ الموقر الموقر هو الابن البكر، ابن ابن البكر. ولكن أيها السادة، ذلك الشيخ الموقر من هو؟ عبد الله يا
Abdoulaye.
Góor gi ngeen war kan la? Xilaas kooku kan la?
Ndeysaan. Moom Serigne Ablaye.
Gaa yi kenn toog de.
Déedéet.
Parce que dama bëgg ba nga jaayee xamul sonn asamaan. Ay toog. Da bëgg ba leen jaayee xib bi rek ñàkk yi man may jàll. Imaam Momadou, jërëjëf, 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 jërëjëf. Maa ngi jaar ci yow di nuyu mag ñëpp, mag yi tund bépp ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di jaar ci gan di nuyu sama mbokk yi nga xamante ne fa tabarakallahu dañuy yëngu ci li ñu tuddee politique. Maire yeeg les adjoints au maire ñëpp, maa ngi ziar ñëpp, di leen ndokkee, di leen wax massa massa massa. Ndeysaan ndey am tam sama benn xarit, ndeysaan, mu ne ma gars yi daal, mu ne ma am na ci ñun, ma ne ah, mu ne ma ci ñenn politicien, ma ne ko waaw, mooy ñu daan sawaru ñu ci sot ci ñoom. Ah, ma ne ko ma de ñaax du ma ko def, mais ñi dañu sonn, gisuma ci dëkk bi ku gën a sonn politicien yi. Bu sa kër mettee nga ne lu tax am yow ñu ko fay, biir yëngu ñu ne lu tax andiw ñu ko fay, feebar bari ñu ne lu tax gars yi andiw ñu dispensaire, rang rang ñu ne lu tax defal ñu xale noonu noonu. Waaw, ki nga xam ne nag loo manqué ba am te bu gërëm jotee nga bàyyi gërëm xas ko xas. Mais gars yi gis ma politiciens yi metti bari ndax les enjeux politiques, ndax sama gars yi dañu xam tendance yi, xam courant yi. Boo nee koom-koom ñii daañu xam li tax nga dëgg ak fu dëgg bi jëm, Yàlla may leen. Waaw, dama ne ko defe bu ma ñu man dama leen di wax lu wér, ndax bu ñu defee nekk ak seen njaboot yomb ñaar tax man xaaruma pal, xaaruma pal, aw ma kenn wax pal gi mooy incha Allah bu dem. Waaw, ba pare kat nga leen ñi ma ñëwal rek bi ci des bu suñuy àgg ba tolloo bu tax ñu ma jàng. Après c'est le problème. Wax leen rek li leen di jariñ, wallahi moo tax sama wax ci dëgg bi ci des may rus am nag Cheikh dox ci mbedd te fekk nit xool ko sët ndax wax ji ma ko waxoon ci moom. Waaye gars yi wax seen de, wax seen bu baax baax, maa seen coono ndax yéen Yàlla fay. Bu nit ñi xamul li ngeen di def, Yàlla ñu ko xam, Yàlla leen fay. Gis nga Ibrahim, gis ngeen ni ñu tuddati raison d'état. Ngeen may ma tuuti tuuti rek, maa ngi ñëw de. Da ngay dégg ñu ne politicien bi wax dëgg, mais man na leen ci sax am na fu leen Yàlla may ñu wax lu dul dëgg pour kii. Sama Ibrahima neewul indi sax yi damaa feebar kat Yàlla def ko parce que moom stratégie la am lu bëgg a yàq. Kaay dem mu ne dew ma dama feebar dama ci kàlla jot. Daal di jot ko. Waaw, Yàlla ba mu bëggee dugal yéefar yi Badr benn principe ci wàllu commerce loolu, maanaam xam nga ne nga ne xam nga mooy la jullit ñi bu ñu xoolee yéefar yi tuuti, bu leen yéefar yi xoolee ñi gën a bari, yéefar yi leen dafa gudd. Parce que dëkk bi ku nekk nga fexe ñëw ci da ngay nax sa bopp. Am loo xam ne nag ku ko dul semee ci li man da ngay bàyyi ay gàttaay. Moo tax gars yi marché coono, marché coono, marché coono, marché coono. Sama conseil bala may dugg ci coono. Cheikh boo gisee gars yi defe na gis ngeen maa ngi ànd ak samay rakk ngeen ko xam.
Ak ngi toog. Cheikh ngi toog. Baye Ndiamé ngi toog, Issa ngi toog. Ak kenn ku ma fàtte. Ah. Di soxla ci daayira bi. Wala 22. Ndiol wala 22. Maam Sene. Ibra xam naa ko te gisuma ko. Xam nga lu ma ko woon. Mooy bu ñu gàmmoo ba mag mi waxtaan ba pare. Bu fekkee jigéen naa bëgg ba bàyyi am daf may woo rek jox ma benn enveloppe bu ñu bind seen mbeng léegi bi ma ko dikkee jox pour man maam Sene bu Dakar la bu Sene Ablaye bu mel ma ñëw na ko sama papa ma ne ko góor gi bàyyi sa bàyyi sene bu muy ko mu ne ma xanaa gisoo ma gis ko waaw. Ma ne ko lii nag mu ne ma sa suba lay joxe bisu appel su góor ak gàmmu ak mu ne waaw kon yéen lu ngeen ci bés bu rek waaye ndax bés bi fay na réyaayu li sama maam Sene yoraloon gox bi. Bi fi gisee coow li bari na, coow li bari na lool. Ala ba def ko jàppoon bàyyi xale ya ñeen mag ya ñeen fekk boobu 500 yu tuuti moo xam ndax sel te it bàyyi laay bu baax bi jox na ma kalaama dama jox ko boobu balaa damay xëy daal sama oto suba ba ngoon fu mag ne sëñ Ablaye dina la jox buur dina la jox ko ma joxatil ko moom ci saw ñi sama bàyyi gàncax. Waaw, ndax ku mel ni suma maam fay fàttali ko bala may jàll maa ngi nuyu Ousmane Faye dégg nga ko suñu gàddu ko di nuyu itam sama soxna Ngoone sax xam nga lu ma wax ko dama toog jàmmalaay paparam bu baax mu woo maa ngi naan sama xel tey ma dee ci am naa lu ma def dama ñëw mu boole mag Ousmane Faye may bàyyi naa ci boppam Ousmane moo ma jël ci déplacé bi mu ñëwee toog ma fekk Ngoone toog ba xam loo ko faral wax moo dama kii yaay moo doon sama jigéenu bopp lu mu ma a ne xam naa ko lu ma ne xam na ko yow jël naa Ngoone nii man daal mu ne ma mooy sa jigéen yow bàyyi bàyyi Ngoone bàyyi jigéen mooy sa càmm te booba ci saa yi papa nag xamul maam Ousmane mii ñu ne kon loolu ma fekk ko nag ba dem Cheikh ci fàttali ko woon maanaam bunte bi may ubbi moo tax ma tàmbali yi ngeen may baale ca wax du yëpp du dara problème formation la maanaam problème école amul su ma jaar moo tax léeg-léeg wax lu ñëpp mën a xam yombul ci man ñu koy baal de mën a am na lu ma def ci ci nga man kay tudde ko ngeen ko tudde jàng yi baax na baax na lool waaye ndax Cheikh amul lu ngeen tudde maam Sere jàng yi lu ngeen mën a jàng mooy def la mu doon def. Xam nga lu may def waa kër ñu ngi toog jullit ñaa ngi toog bu ñu xëyee àll na seen la bu dee village yi bu dee ci dëkk bu dee ñëw ci kenn fii bu dee loolu.
Nañ ko imaam bi am na lu ma ko waxoon, am na lu ma waxoon ama dem, am lu ma wax bàyyi sëñ bi xale yi tey leen dëkk bi def ci seen alal te fonk tariixa yi ñu def. Man lii mooy sama message ci xale gis ngeen, xam nga li ngeen a def ak ci yiw. Xaaral na ko ba man ma koy wax loolu ñun lu buy leen di ko wax. Gis nga Cheikh Abou ci ñu jot ñu def dabal ceeb jox ko mu ne bëggul ceeb, kenn du ko mën dégg. Mooy bu ma naan nit ñi aw ma taalibe, xam naa dañ naan kii ñuy wax ak day aw ma taalibe. Cheikh Ibrahima waxuñu woon ut leen xarit te bu leen ut taalibe. Cheikh ñu dañu wax ko am leen ay xarit te bu leen ut taalibe. Moo tax pour bâche fii ñu toll kenn xamul nu ñu toll ci mbooloo mu bari, waaye taxul ñuy sama ay taalibe. Bu ma neexee nag moo ne maa fi dëkk ndax ñu bari maa leen ci yóbbu ñuy liggéey, waaye nag jëf seen jotaay may sartu ndax ñu sartu ñëpp moo wax rek li ma gën a bañ ci àdduna mooy diw taalibe bàyyi ji doo wax loolu. Man dama toll ci defar sama bopp, sama bopp pare bu ma ci xamul ma ci teg keneen, moo tax bu ma tuddee keneen ma ci groupe boobu njabootu Cheikh Ibrahima la AKGR la tudd, association pour le soutien au khalife général des Layènes. Kon moom mooy sama mbooloo ndax wax dëgg Yàlla li may ñaan man ngay xëy ko bokk ci mukk. Wallaahi li may ñaan man laay ñu taw doo xëy ko bokk ci loo koy def ko am mag ñu baax ñu baax am baay ñu am ñu baax. Léegi bu ma nee xale fa la néewuñu maanaam kon aw ma mosuma am moom aw ma moom lu nekk nag wóor na ci ay wax. Waaye dafa naa Cheikh ba fi may ñëw bu léegi ñu may door a gis ci fii sant maanaam Cheikh Oumar ñëw 10 000 francs wala bu fekkee amoon ngeen jox wax ko nit ñi. Cheikh Oumar ñëw ñaar ba bi may ñëw fii gisuñu ma te defe naa lii ma sol nag te moom ko su ngeen daje moom di dox ci jàngee du fay lii ma sol. Kon maa ngi soññe ñëpp ñu mel ni maam Sele Mbengue rek ñuy wax ba ci jëf gàtt tànk ci turu sori waaye ba pare tamit ay tamit ay tamit maa ngi ñaan tàggee la pour ak àll ak seen mag ñi toogaat leen waxtaan ak leen gën leen organiser seen kër. Defe naa man waree na wax lu weesu nit bi laa fi ñëw wala une heure bala 6 heures damay ñibbi bootul bala ngeen fay ci sax dina yàq kon dëkkuma su ma taxee nag ngeen yàq gàtt ngeen xel ku sëriñ tax nga yàq doo nit sëriñ si dëkk ñu sëriñ dañuy ñëw def farata def sëriñ bi nag bu demee bu defee farata def yow ma dëkk ci dëkk ba teye sa farata dafa sax mbokk am si dafa sax mbokk kii tijaan la kii xaadir kii laaye nga ko xew la waaye xew la waay xam ngeen lu ma a xeex lu baaxul yi lu baaxul yi lañ war a xeex te nag bàyyi ci clivage yow macha allah macha allah moo tax gars yi lu leen jógee dafa dem mbokk yi mbokk yi ma jël laa wax almas xam nga sa gars yi am na ko fi jot a bàyyi jàng ñëwul nee naa la jege na ndax ci am ku ñu bàyyi comme doon bëgg Cheikh depuis weer wële Dematul jàmm lay, dematul jàkka, seetu ba seetu ci ñëwatul ci yow, ñëwatul gaye. Mu ko mu naan gaay mu naan dañuy wax rek Yàlla mu naan baatin bu fi dem ci Yàlla ngir kenn demul laa. Ba defee du ay déet su soxna si ne may mu tax nga mu benn naa góor dafa mel ni maa ngi jàkkaarloo moom. Waaw, waxtaan bii mooy ubbi nag. Damaa bëgg bu ma ci paree ko xam ne réew mi dara. Moo tax ma ne ko mbëggeel bi dana al mahabba hiya sirru risalati as-samawiyya wa sirru rujuu sayyidina Muhammad ila dunya ba'da wafaatihi ma'a al-anbiya'i wa rusul. Nee na mbëggeel bi may wax moo tax yonent bi faatu ba pare dekki. Xam nga yonent bi dee na dekki, faatu na ba ñu wax ko ci Medina mu toogaat. Te lii ñu leen di wax dañ ko man leen ko défendre ci lépp nag. Mu ngi wax rek xam naa yonent bi bëri. Soo ma bëggee wet sama maam Serigne Touba nee na man ñëw ma woon sax nit bu kenn may ñëw ko de. Serigne Touba nee na man du ma ko nit. Di ko waxtaan ma rek xas na ni xaw di laas. Serigne Touba nee na jamono bi may ñëw maay général bi ñëw. Nee na kuréel bi woon laas. Am lu ñu fekk sax suñu borom nga xam ne xam nga la dañu xëy rek di ko xale. Barke laa ilaaha illallah. Serigne Touba nee na man maa doon général bi. Ko Yàlla soxla ci ko wax. Serigne Touba ñi lii ñu gis ci réew ñu topp ko malaaka mu ne woon ci kaw. Kon bu ma nee ko jógee ko dina ñëw ba mu ne. Sama maam Cheikh nee na damaa ñëw jawaab kii ma soxla ma doy ba ma koy gis rot nañ ko waaye bi ñu jàkkaarloo kaana ala xayril xayaati. Nee na bi ma gis sax bi mu ngi dund. Kon bu ma la nee jóge na dina ñëw yow mooy sama bopp nee na man di ko fi woon man sama problème fi mu ne woon moo sama maam Sëñ Touba ndax seen appartement bi yow la wala ci yow Sénégal man du ma fi tuutal lu rëy, du ma fi wecc ko Yàlla may ndax bokkul ci yàq. Gis nga boo leen waree ñoom ñëpp, boo leen waree ku ci ne am nga cër. Cëru mbëggeel boobu moo tax mu dellu si. Yéen ci bi dellu si tudd ko ne su ko leen bu ci ne laajee. Ma ne mbëggeel mooy Yàlla, mbëggeel ci boppam mooy Yàlla. L'amour égale Dieu. Gis nga le philosophe des philosophes mooy Ibn Arabi. Ibn Arabi domaine bi mu suuf bi mu xóot bi mu xuus ci philosophie benn nit di am ko dul moom. Di ci forme bi, di ci forme bi. Barke naa lu xew mu ne nit ñi bu ngeen di wër ñu ne ko Yàlla bi mu ne Yàlla mu ngoogu ba yàgg mu ne daal Dieu égal amour, amour, l'amour égal Dieu. Benn taalu benn ci firi kooku teg mu ne ko Yàlla buy bind Yàlla dafa jël pouvoir bindam délégué ko ci. Boo gisee takk soxna am solo, bëggante am solo, bëggante la gis ni bu am.
Amul man gis ngeen lu wax gars yi tàng soxna si jaajëf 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 jaajëf. Lu la nécessité biologique bokk na ci ñi feebar gis nga bokk na ci ñi feebar bu dul gaaw a wér mooy ñooñu li nobaate di ko jóg.
Wóor erreur la.
Voilà.
Baaxul baaxul baaxul.
Ouais. Xam nga ko bokk na sala.
Feebar boobu tegg na ma. Man gën na ma rey.
Xam nga bokk na sala. Buy ñëw jàpp bu ko xale bu jigéen bi ñëw mu dem jàppaat ma ne da ngay dee. Léegi bu ñëwee poos bu ko bi jógee di dem da koy yëglu ba mu xamam waaye da wax dina dee. Waaye nekk li ma la bëgg rek mu jeex. Bëggee da lay wut. Xam nga ni baaxul def ko foo ko warul def. Loo gis nag am na fu mu commencé am fu mu yem. Gis nga amul bu solo baaxul. Xam ngeen lu ma wax. Moo tax yeneen bi mooy mbëggeel def téere bi égal mbëggeel, kilifa yi diine yi égal mbëggeel, jullit ñi égal mbëggeel. Kon gaa yi mbëggeel mooy laaye biir, te laaye biir mooy diine. Moo tax wa bi daalik kaanat al mahabba al a'zam wal izza wal karama li kulli bashar. Gis nga sur le plan politique, sur le plan religieux, fekk mbëggeel amul sëriñ bi def politicien def kenn. Yaa ayyuha alladina amanu man yartadda minkum an diinihi fasawfa ya'ti Allahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yàlla ne nag arab yi su leen bàyyee diine ji dina andi ñeneen ñoo xam ne nag ñu ngeen ñëw. Nga dem ci Abdul Karim, Abdul Karim Al-Jazairi bokk rek ci téere bi may wax mooy al Mawaaqifu Saniya 1301 la ko bindee sax. C'est la seule que sama di wax moom mu nga xam ci. Nee na soppe yi Yàlla wax ne arab yi su ngeen fi bàyyee diine ji man ma andi leen, te bu ma leen andi maa leen di bëggal sama bopp, fexe ba ñu bëgg ma par force. Ci la Yàlla mu ne bu leen bay attaquement bi dootuma adillatin ala al-mu'minin, adillatin ala al-mu'minin, a'izza ala al-kafirin, yujahiduna fi sabilillahi wala yaxaafuuna lawmata laa'im, ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Li ma wax mu ngi ci Sourate Maïda 54, 55, 56 aaya. Nee na man Yàlla sax ñu ma tànn ma jël li ñu fekk mbokk yi Yàlla nee na mbokk yi dara fekk ak matam ba moomu sant daal maa ngi lay ziar njabare ngi nelaw rek boo ko defee bale rek may baax dina bale baax rek bale baax rek. Gis nga mbokk yi def ni mbokk la dégg nga moo la Yàlla wax
Waaw.
Yàlla ma mooy buur.
Xam na ñaar, xam na orientation wu baax ba pare, xam luy bëggee man na sëñ lay dafa xam luy laa ilaha illa Allah ba pare nag xam nga bëccëg bu fi dara du am. Moo tax boo nee bëggee noo ko yor du ma yem ci wax ci dama koy pratiquer. Dañuy dem Ndiassane, damay yor gànnaar la ci sama xam ñu tudde mayam ngeen xool ni ci xol ñu xool nga bëggee dëgg la wala dëgg foo ko xamee ne nañu. كنت قبل الخمر، كنت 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 قبل الخمر فرصة مبكرة فطافت بها الأملاك والأمر. كنت قبل الخمر فرقا مبجلا فطافت به الأملاك والرب سماوي. أنا كنت loxo yi
Ndeysaan ndeysaan.
Moom ban garan la yor ci kaw ne xoolal nag lu Serigne Ablaye Abdou Khadre nee na damaa ko ji nee na ba may ne xutbu ganee bu ma fa ma ne ci dugg ma judd du xutbu bu ñu confirmé fu ñu la geesee mu ne ca kaw ku la tudde ma Yàlla tëbb ko moom a geese tudd ma Abdul Xaadir foo ko waxee xool dund kon nga ñu mbëggeel am na solo nga dem dama faas wóor wóor ba ñëw Sénégal. Soo la neexee nga dem Tivaouane, soo la neexee nga dem Thiénaba, bu la neexee nga dem Kaolack. Da ngay dégg ko wax ne Tijaan tuddaat Thiénaba tuddaat Kaolack te benn yëpp la, benn kër la. Ñëpp sama Cheikh Ahmad Tidiane lañ am ay sawaaya yu bokkul fu ñu ne waaye ay Tijaan lañu yu bokk kenn. Li lay wax nii fi ma génn gaa yi wax leen ma kenn ci yéen kan mooy sama maam Cheikh.
Cheikh foo dem fekk fa sama maam Cheikh, foo dem fekk ko. Soo ko tuddee xol du jullit di nag dundal seen xol ci mbëggeel. Yàlla wàcc moo gën tas leen ca wax lu baaxul xool jàng. Waaw, ndax mbëggeel am na solo. Di la maa ngi nuyu Tafa Abdoulaye, Tafa Serigne Abdoulaye, Tafa mu Serigne Abdoulaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dégg nga, jërëjëf Tafa Fall mu Serigne Abdoulaye, maa ngi koy ziar. Sama Serigne Touba.
Sëriñ Bamba nee na
Sawaratoo ci way bi, waaye moom sawaratoo ci dara ba pare téye gaay.
والمغالي والأهلين والولدا.
Nee na bëgg Yàlla ak Yonent bi laa jéggi ku ma jur, faalewu ma doom, faalewu ma jur yàgg. Nee na xëy xol xolaay ci biir la laa teg ba moo tax gis maa ngi leen gaaw gaa ñi kon gaa ñi bëggee soo demee xamu kaw moo tax may wax nee na sama gaa ñi benn sore xamuñu biir yàgg, xamuñu jànk, xamuñu ko solo, xamuñu ko solo seen borom la naa si na fi
وسعدا في القيامات.
mbëggeel boo defee mbëggeel boobu soo ko nattee ci waaye ci itam yëpp yëpp ba nga fekk ko rek ngay fekk ci wàllu xaaw. Boo
يا معشر الإنس والجن إني رسول الله لا إليكم.
Jërëjëf moom la jërëjëf moom la.
Ñu ànd ak moom jàppale ko. Xaalis bu jëlee Cheikh, ñu ànd ak moom jàppale ko. Kon lii mooy yiw, mooy diine. Solo léegi yow. Sunu mbir yëpp la wax. Imam, jël ngeen si jullit te bàyyi ay jigéen. L'amour parfait wala l'amour universel. Ah,
Xel mi làmmiñ
daa ci xamil ma ak la mu sox lépp soxla. Gaa yi jeex na. Moo tax ma gis gis nga nag fi nga xam ne lu Cheikh Yàlla def na lii nekk yi ku ci bàyyi ay rob nga xam ne kii mooy xelum ak
Foofu la de.
Bàyyi ay am na taw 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 taw
La ilaha illallah.
taw.
Maa ngi leen di waaw, maa ngi leen di ziar bu baax baax, ñaan Yàlla Yàlla jàppale. Waaye kay bàyyi laay am na ku mu doon nekk, Seydi am ku mu doon nekk, Mandione am ku mu doon nekk, Babacar am ku mu doon nekk. Waaye nag loolu si ji mu kii waaye Yàlla mooy jiwu Yàlla, ñun ñi ci Yàlla taxaw lu war a Isa ibnu Maryam, moo tax mu mën a ne tey wax moom lay defee tey ko ci fekk na ma koy wax, waxuma mu ne damay wax leneen ci moom di ko wax dëgg jeex. Mu ne damay wax te li may wax damay wax dinaa ko dund ba jeex, muy dëgg te li may wax du jeex. Abdoulaye dama koy
Waaye ama jox ma dara waay.
Ne ko moom ci seenoo waaye ci boppam dafa war na mënatul am ma nga ne sama nga ne yàgg xam nga lu ma gën a neex nag ñëpp a seetoo noonu la taxawoo ñëpp déglu leen ma ni ci ñëpp a seetoo noonu la taxawoo ñëpp, taxawal ñëpp, liggéeyal ñëpp. Ñëpp dégg li ma Xanaa dama bàyyi. حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. ولو حاميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك، بل هم في شك يلعبون، بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يخشى الناس هذا عذاب أليم. يوم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. سورة الدخان. Yàlla nee waxtaan bi kii ci digg bi muy sëñ Ablaye waaye bii ko fekk mën nañu wax ni moo wax moo waral wax bi. Yaa ngi xam nga yéen ñëpp jàng ngeen ci téere yi ñoo naan Dajjal, ñu naan xeex guerre bu mag ba guerre ba nga doon alxuraan waxal sa bopp. Yonent bi wax ne xeex boobu amee kay tax ba jullit ñeeg àdduna du yàqu Isaa la, ndax saay saay ba kay saay muy Hitler di l'antichrist nee na Seydina Isaa rek xam na ci moom la. Kon bu ñu dundee ba moomu du xeex fii ci Sénégal jur taw bu góor muy Seydina Isaa war nañoo bàyyi xel ne loolu la yonent bi waxoon dina réalisé wu ba lay def man na rek la nga réalisé. Xam ñaari leer la di aay xaa miim poids mystique boo la neexee nga ne poids atomique de 48, boo la neexee nga ne 88, boo la neexee nga ne 89, boo la neexee nga ne 90. Xaamim Su àddina bi dajee bàkku Sénégal am na lu ñu bàkkoo, am lu ñu bàkkoo. Yàlla ko xaari benn doon ne xaari xarba la ñeenti bi maa ji am na mag moo xam ne noonu la ko muy maa xaar mu ne xaar mii xajama ji sëñ Yàlla ma bul mu ne ma bul bàyyi, mu ne bul metti sa papa bul metti, bul metti, bul metti doom. Mu ne ma dëgg la. Mu ne ma xaar ba boobu mooy xaar xeex bi am ci jamono noonu te sama bàyyi laay xeex bépp annoncé na ko te boobu génn ko nag 1909 bàyyi laay wax na lii xew. Mu ne ak yow loolu yaakaar gis nga bàyyi laay
Waaw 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 waaw.
Benn waxkat ni ah xaar xaar mi maa ngi sëñ bi ne dëgg la, yaa ngi ne maa ngi biir te xeex xeex ba kay lay am mu ne ci jamonoy maa ngi dëgg la. Bàyyi laay annoncé wax ñu koy fas di door a dem bokk ci wa kitaabil mubiin giñ naa ci xam ni man Yàlla ba pare giñ ci Alxuraan ju leer ji ne man wàcce na Alxuraan ci guddi ko tedd innaa kunnaa munziriin benn ko wàcce mbiru ko noppale napp kilifa yu fa kullu amrin hakiim ne lépp loo gis mu rafet, loo gis mu jub, loo gis mu taaru ci guddi googu la génne. Am na min amrina innaa kunnaa mursiliina mun a am jiwin am na ñu ne alhamdulilah ndigal la te Laylatul Qadr am fii, waaye na ngeen xam ne noonu man Yàlla wàcce na Alxuraan, wàcce na wàccu sama yoon ne innaa nun kunnaa nekk nañu mursiliina di yónni wàcce waa koo yëgu mooy yërmande rahmatan aaya bi fooy am na, waaye rahmatan bi da ngay waxtu te aaya bu dëgg rahmatan yërmande moo tax mu nekk ko rahmatan yërmande laa yónni rabbika maa jël koo xam ne bu ñëwee lu àdduna yàqu yàqu ne lu mu yàqu yàqu dinaa ko mooy rahmatun min rabbika inna huwa samiul alim. Yàlla mooy dégg nga xam ne xew. Daf ne waaye rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muuqiniin. Si vous êtes des intellectuels, si vous êtes des intellectuels convaincus.
Nee na li ngeen gën a xam war a gën a xam mooy man Yàlla maa moom asamaan, maa moom suuf, maa moom lu ci géej te pourtant gaa yi gënu Yàlla moomu ko. La ilaha illa huwa. Yàlla ne kenn du man ku dee maa la rey, ku ñu dund maa la jox dund. Rabbukum yéen ñooñu bari wax maa leen moom, maa moom seeni baay seeni maama. Daa ne bal kum fi shakk. Nee na li ci nekk rek dañuy sikki sàkk ci alquran, sikki sàkk ci moom fi leen, sikki sàkk ci li ma digal li ma joxe, sikki sàkk nag ci yonent bi ma yónni waat ci kaw axira la bal kum fi shakk dara ko loolu la maa leen di dañuy sikki sàkk waaye dañuy ko moom la yonent la fàttali. Toogal te nekk bi bu taxoon ndax lay xew da leen fekk da nga koy fekk di ko gis wala nga seen ko dem tuuti mu ñëw. Kañ la yow moom ma nga def ba nga xam ne jamono di nga xam daa ci dina ñëw ak dina tukki ak asamaan asamaan bi du xamul mu bi alxuraan asamaan si jaww ji day génne gaz du saxaar bi ñuy wax gaz la bu ñu nee gaz bi arme yi la. Waaw waa la def nga laaj nga gaa yi doon Hiroshima du xam du saxaar bi ci xoolal boo demee ci biir les scientifiques boobu nee maa ngi bind asamaan si saxaar ñëpp xam nañ ne gaz la. Xaayaat nag ñu dégg dégg gaz xoolal nee na ñëpp foofu nee na yéen bi xam ne ko ndax di nga gis jamono bi nga xamante ne dina am saxaar soo xam ne nii muut nit ñi rey sa lu bari. Nee na bu leen boppale jàppee ñu ko naan Yàlla ay waay Yàlla jeexal ñu mbir mi ndax gëm nañu kon koosu duma yi koosu xeex bi wetti la. Yàlla ne am naa la ko mu dëkk waaw ñii ñoo gàtt xel da ngeen di door a fàtte xanaa da ngeen a fàtte ne yónni naa leen yonente bu wér leer nañ nekk ndawam yonentam leer nañ ngeen bokk xeex bokk làmmiñ mu wax ngeen du moom moo tax jeex bi du jeex di ngeen dinaa leen wax ne leen fekk su ma ko woon wax wàcc ngeen naan mu àllamu mu àllamu moo tax am ci yenn expression bu ma gisee ci internet bi fii dama ñëw boo gis ñu naan ci biir taarix la laay taarix bi lañ bokkoon daal moom bàyyi lay mosul am si mosul am si ndax jàngul bindul di jëfee kooku téere xam-xam bi ci gën a xajul ci téere loolu am si te defe naa ko yor bàyyi la muy wax bu koy joxe ci yow indi suñu wax soo ko waxee yor taal bi àddina si jën man du ma ko joxtaale lu mu man sax du ma ko mën ci ba suuf mu doon door a puus nga sànni sa àdduna la du ma ko joxtaale lu mu man sax képp nga dawal ko boobu si du ma ko joxtaale lu mu koy def sax du ma ko mën nga daa may bi fu lépp dem mooy ba géej weex mooy ñee naan saafara waaye mooy jën bu ma am ay la jóg sànni fi ci tax ngeen di lay laay Yàlla ko doon li wax nga ko ragal ko doon mooy Rasulullah ibnu Abdullah billahi wallahi ko bay daane Rasulullah ibnu Abdullah moo leen woo wallahi ñetti yëpp
Leer na.
amul sëriñ
Leer na. Leer na.
amul sëriñ nee na yéen a ngi naan moo xam ne rasul yéen a ngi naan dafa yore ci jàpp Alxuraan la ko wax du xam ñi naan mët moom dafa dof yéen a koy wax Yàlla ne inna kaashiful azab qalilan innakum aa'idun dinaa leen teggil mbugal mi tuuti ndax xam naa ne di ngeen delluwaat ci tool bu ngeen delloo sa tool bi mu duma wat kañ la mu ne yow ma noppisul batsha bil kubra innaa muntaqimuun. Xoolal gàttee ca tool ñu dem ci sool Li baax seen def ni bu leen taxaw, bu leen toog ba jool mee taxaw benn, ba jool mee taxaw benn si tey ngay xale ci réeroo sagal naa day doon saal combat bi. Seydina Issa ngi commencé gérer guerre ba muy am 9 ans la bàyyi lay xam ne day am mu préparé ko bi ko Ndakaaru songee ngir coow la mu tekki ci loxoom nga alintoo ay kat tekki sa loxo ne inni amutu illa wa in walam yakkin wala ukin ma amarani bihi rabbi sayutimuhu hadal wala sama dem bu jotee dinaa dem, waaye bu ma demee sama dul kii dina ma sama tool. Li ma fi nekk boobu nga commencé xeex ndax mu ne jihaad ci baatin bu doon zaahir lu jar moom nga daaneel di woo ay jum bon seen Isa ay jàmbaar nga ànd waxul lay def sama mu def ba lay def ay jàmbaar nga àndal ku lay soo jeex sa ngànnaay nga kay dal du wér bay wul. Nee na Seydina Isa ku mu doon fa mu la jam léegi boobu maanaam du am léegi boobu lay doon ba xel ngay dee booy nekk boobu lay doon. Moo tax mu ne du wér bay wul xam nga luy wul rek boobu rek nga wax ko mu doonaat boobu li la fekk nga du wér sax bay wul du wér. Ay jéego nga àndal doomu la say seede jeexul. Parce que ay wala laa nga laajal ci mag ñi fu ne ne ko borom xeet bi yaa dem hadis la ñi daan yoo ci xam ci seen kaw nga jël am ci jëli yaa fu ne ñu nga na xeex bi xeexu am la rek moo ko dee def affaire jikko ne Seydina Isa da ngaa yiw ne wet laa oh sala soppi marché bi new
Ok.
da ngaa yiw yow taaw turandoo Seydina Jóob daa jàpp koy waaru sëriñ bi borom dërëm yaa koy wan moom si yow da ngaa jub sow ngay jub wala soo yee néew xam di jàmbaar te fu def su jël yaa ko ne daal di géwal yi mu am li ma nee ma ci biir xam mooy xam borom boole ko gëm ci aw ci mbiram daanaka Yàlla yónni bàyyi ay ci nit ak jinne waaye ñu leen wóor ne sey dee borom xam na dañoo yegg ñoom yeew yeggee ñoom yeewu xanaa benn xaaw saru ñoom ñàkk faaw ba yéeg dëgg la
Yaa waa lañ nag
bakkan gàttu loolu
da ngay dégg.
billahi bakkan gàttu loolu billahi bakkan gàttu loolu da ngay géey ñu suuf fala shakka xawfi xaqiiqul xakim
Ndeysaan.
xakim mu ne bàyyi nañ noonu jàmm kon li ñuy wax tey bàyyi nañ noonu jàmm tax mu wóor leen mu gàttal waaye loolu la ginnaawam nga daa def rajo jël da ngay jël saaf bi nga teg ko du xar ba ci dina mu tax mun ku ko dégg foo ko dégg xool ñaari gerte bàyyi lay neuf la dem Seydina Isa moom ko 14 ñaata ak 9 14 Ñoo ko xeex 14 ba 18 ñaata at la? 4 ans. Ñoo xeex ñeenti at. Xool coow li 14 14 18 la coow li léegi lay 4 ans. Moo tax foo fekk commencé ni ñu la ko fa moo tax bu ma Cambérène gañee nii day gis ne ko ne centenaire 100 at Cambérène gay nañu ndax la Cambérène gàddu symbolise ko muur yi. Xoolal 14 la xeex bi am perte am na ca bépp bopp. Moo tax maam sëy di toxal dëkk ba ci kàttanu borom am bi la dajale ma seen naa ñoo tax maam Maalik taw ca la rakab ak mag ñu mag mag ña mu ne leen damaa bëgg ñu ñaan man Seydina Issa fii ci sama wël bu bàyyi ndax xeex bi jeex. Maam Seydi français yi dugal ñu ko ci ñaan ci guerre ndax dafa bokk ci devoiram rôle jëfe ci guerre boobu jeexal ko suñu borom moo ko sën du France. Mu dajale ma ñu ñaan ba ñu ñaanee basmala yu bari, basmala parce que bismillah yu bari, laa ilaaha illallaah yu bari, sootu képp yu bari, lii daal mag ñi wax nañ ko mag ba ñu ko defee bés ca suñu jël ay sam def ko seen ay saa kay woo mag ñi ne ko ma joon mu ne ko laaj mu ne ko ma doon maa ngi xam ni ci yow mu ne leen sama bàyyi gaañu na ñëw dëkk bi nee na Jibril nee na boromam nee na suñu borom dina teg ci mbir mi waaye yàgg yàgg day dellu si waat ndax mbir mi dafa am na kenn mënatul wax ndax ñoo fay ñaaw. Mu ne ko dina jeex waaye nag day dellu si biir muy jeex. Dafa naa ñu toogaat 20 at ak benn 18 39 ñu toog 21 muy siru bas muy siru arsa sa su ko al xasadan jaxi loolu wax soo ko calculé 3500 lay doon. Lettre yi moo correspondé ak at yi. Man du may gis lu ma bàyyi dara.
Waaw waaw.
Jeex na xeex bi commencé waat fekk ne seen ay saa nag mu ci jëlee la boppam. Waaw jaajëf waay jaajëf. في نزول النصيحة للإمام المحدث الكبير الشيخ محمد أنوار شاه الكشميري الهندي. لا إله إلا الله. Mooy bala ko mais daa amoon baax waa Yàlla bu yàgg loolu sëriñ jërëjëf. 21 ans fekk man sëriñ wax dëgg yàlla boppam maanaam dëkk boppam ba mu sos waxoon mag ñi ay wax tere leen ay béréb ne leen ku leen fa def. Gis nga relation 14 18 39 45 guerre la boo xam ne ñaar yëpp dafa am relation bu ñu am ñaan maanaam kuy ñaan di ñaan laa koy fekk te seen ay saa doog ko kenn ku ne am nga foo dem yóbbu fay mbir ñu weexal la ay yëf nga andi ko andi wax ne 14 loolu lañ ko doon ginnaaw Yàlla toog la guerre bi commencé seen ay saa bu nga tàmbalee toog te ba toog xam na ne ponkal mi taxaw na ci ne xaar ko Taxaw ma muy laaj ci ci di gàncax Seydina Issa guerre bi def na 6 ans, 39 45 6 ans. Soo boolee ñaari xeex yi, quatre bi ak cinq ak six yi, xeex même bi saw yi fari 10 ans, 10 ans mu def nag les guerres trois, waaye culture yi 10 ans. Boo boolee ñaari 4 ans, 6 ans. Seydina Issa woo Maam Matlay Njaay, woo Maam Babacar, ne Maam Babacar da ngay dem, am na lu àdduna woon ko ay Sénégal, ndekki Sénégal dindi àdduna ci seen kàmm bi la àdduna woon ñu ko mu ne ko defal am lu fa ngay ne nga def ma toog fii maa moo doon di def li ñuy def, waaye il faut am ko def dama dem ma doon di def yaay def. Maam Babacar dem di jiite yi
Ndeysaan.
bu julli jotoo mu sol boobu xamul fu mu gëjee, soo paree suñu solaat li muy def. Maam Babacar du ànd ak contingent, du leen ay du leen ennemi yi wala soo waxee li muy wax dañuy gars yi dañuy fekk gis ñële la fële, moom mu ànd ak mbooloo moom ne kon ne sama la woon te ñëw ànd ak kenn du leen laal, gars yi yàgg fa nga ne.
Waaw waaw.
Maam Babacar doomu Limaamu Laay ba pare nag yor ay magam di joxe magam Maam Matar Ndiaye bàyyi ay nekk demal fu la dem dugg, foo dugg mu lëndëm day leer, foo dugg mu lëndëm te leer, voilà boo fekkee ñu dagale fa ñu dagale la ko fa lekk. Maam Matar dem nee na salmaa yi kaaxeen ci bërëb du set dóor la ñuy dóor, waaye ma day nee na mu rëcc di dox ma yàgg nee na benn muus ñëw ba samay tànk xaw fi dugg ne ñeew ñeew, ma xool ko nii, nee na ma taxaw muus mu dugg samay tànk dox, ma taxaw mu duggaat samay tànk dox ba mu ñetti yoon, nee na ma topp muus, nee na muus mu dugal ma ci bërëb boo xam ne lëndëm na lool, loolu ma nekk taxaw, waaye mu ne taxaw suuf ba mu suuf ñu ko amee naa def fa place yoo xam ne xaw ma àddina li ko xaw
La ilaha illallah.
ko lëndëm dugal lu nga kàtt ne ka nee na ma lekk ma lekk def na ma seen jëm wax na ma seen laaj loolu moom du ko wax, man daa ko wax seen am ko waxal ko góor gi ko digal ci baax na boo tax moom ma day xam ne Sénégal am ñu ay bay na wax doomu Ilimaan mu wax maam Seydi jox na ko benn mbir ne ko takk mu ànd ak ñeneen ñu bëri nag ñoo xam ne yeneen ñoo xam ne ko seen naan saa leen ci jàng xaaral mu laay ne sa raay mu ne leen benn leen ci at mu ne man Isaa ibn Mariama doomu moom mu ne leen aw ma xaajat seen ci ku lar nga dama ne yéen ñëpp ñoo ñaan sama borom yi ñuy jël moo ko sama jël ñëpp dem boole na bay la ma ko def ne neen dañuy def seen rek bu gaa yi doole sëñ bi ba dina bàyyi baax gaa yi da ngay jékki-jékki seet muy dem du sax xoos demal sama normal bu gannaaw ba ngay dégg ca ña nekkoon ca bopp la moom góor moom mooy bi man xam leen ci nee na booba am na loo commencé di dox ak man mu wax dañ ne ma waxtu julli woo jullee wax ko soo ko ñaan sama at ñu mujj def tàmbale ma mu def loolu moo Ibrahima Mbengue ñëw ak ma keroog ca la ma Ibrahima Mbengue ne cëpp fekk ma seen ci bâtiment ca bërëb ba ca penc ba ca kàbbale ñu def sarax bay def la maa Ibrahima Mbengue ne jaay xool ay xale taxaw mu ne kër mu xool xale yi daal ne wax kii di xale ñu ne ko doon seen ay saara mu xool sama yaay ah xalaas xalaas moom seen nekk ci moom seen nekk bu ne ba ñu ko mu ne ko ñaan bu mu fekk ci mbooloo ñu ko mu ne ko waaw mu ne ko doo ci Seydina Issa bi di naan mu naan moom Seydi ne ko waaw mu waxaat ko mu ne ko jëlee Abdoulaye mu ñëw wax sama yaay gàmm 39 45 toog nañu benn bés maam Seydi ci Cambérène toog ak ñaari mag Ak benn soxna ci Cambérène julli na gee ba toog jékki-jékki na gën na ba yàgg mu ne ko mu doon wala nga des saay saay moo wala soxla nga des muy la jaar daa demee ba ñëw dugg néegam mag ñi nee nañu bi mu duggee néegam ay boori 10 heures te dem ca dégg gis ba fajar te lu yottu ba mu ñëwee mu ne leen saay saay bi ma ko fekk la ko def soo ko déggee ci yow ma xiyam loo ko def seen ay saay ne dama ñëw fekk sa dund nee na bi ma ko songee mu doon dellu dañ ko dellu ginnaaw ma ne xanaa moo tax xel dafa la dellu nee na moment bi ma taxaw waa ji dem rek dugg ci xuute ni nee na ma dugg fekk ko mu def ñaango nee na bu mu defee ñaango rek ci laa ko doon fekk li ma ko ñaata doon fekk Yàlla ñi daan loo ki xam yow day ci seen taw nga dem am si biir Yàlla moo fi def na lii ñun ñëpp def nañu histoire dégg nañu li gars yi wax te bii Seydina Issa wax loolu boobu lu gëm te ka def yëpp ci bàkkaar wax yi may wax ak yéen boo demee ñu tamit dañ ko fa ñoo nga fa def xanaa ni ay bët ci naan naan ndax moom ak moom Seydina Issa nee na ko fa génne yow wax Yàlla soo jàpp waaw soo amee ci ñu baax ñi yow loo war a mel waaye da ngeen war a baax kenn soo amee ci ñu taxaw taxawaay bii noo war a mel dangaa war a taxaw macha Allah ngeen jàpp ci information yu gàtt fii daal ci Sénégal ci ñu may dégg ci rajo beeg internet beeg fépp seen tamit sallallahu alayhi wa sallam def na fi lii ñu wax ne man Seydina alayhi salaam yéen Iblis la mooy antichrist. Gis nañu Seydina Isa wax nañu kuy antichrist ak keneen nag ku gis keneen tool wax la bàyyi laa yoo ne su ngeen gisee ku ma tax ko wax ngeen naan tudd ngeen ñëw ñu ànd dem gars yi bis boo ko gisee mu jóg sur le plan historique mu am consensus ngeen ñëw wax guerre bi farlo bi da ngay def ci suratul An'am aaya 65 qul huwa al-qaadir ala an yab'atha alaykum adaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudiiqa ba'dukum ba'dakum ba'sa ba'd unzur kayfa nusarrifu al-ayat la'allakum yafqahun. Yàlla nee na maa man di leen sànni bomb mu jógee ci kaw, maa mën a teg ay miin muy tàkk ci suuf, maa man fexe ba ñaari groupe infanterie di xeex. Daal di gaa yi yaa yonente bi la ko xoolal exemple yu may doon ndax ñu ruus. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Kon mbokk yi
Jërëjëf Baye.
c'est ci des bu ngeen si tere nag ci test bi yàgg laa ko ci neex su ngeen paree nag ñu daal di tàggatoo nag delluwaat ci wàllu maas gis nga su ko defee noonu Cheikh Mbacke moo koy tukki di seen toog di nelaw bismillah.